Soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonneen sanga soodaan mooy bay looy.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mboolem suñu mbokk yi jullit yëpp, ci góor ña, jigéen ña, mag ña, ndaw ña, xale ya, bàyyi ñu kenn. Képp ku nga xamante ne yaa ñuy bàyyi xel, di ñu jox sa nopp, di ñu déglu ci Alxaybu TV, di topp suñu waxtaan wi ñuy def ci sang bu tedd bi. Ñu ngi lay fekk fa nga nekk, jox la suñuy loxoy xol, di la ziar, di la màggal, di la tatagal. Dafa am nag fu ñu toll woon ci waxtaanu sang bu tedd ba, ci ak ngoneem ba ësti si ak waxambaaneem. Waxoon nañ leen ne sang boobu ni mu ngone woo ba ni mu waxambaane woo, mosuñoo gis ko mel ni moom, te dootuñu gis ko mel ni moom ilaa yawmi diin. Ndaxte Yàlla defoon na ci moom ay jikko, def ci moom ay melo ay kéemaan yu ma àndal, yu nga xamante ne kenn werante ko woon, kenn amu ci woon benn xel ñaar ci ña nga xamante ne ñoom la juddu ndool ak ña nga xamante ne ñoo ko jur, ak dëkk ba nga dëkk, ak dëkk ba mu dëkk, ak gox ba gox ya ko wër yëpp ràññewoon nañu Seydina Limaamu. Waaye boobu nekkagul ni mu nekk, muy Yàlla yónneegu ko, xale la ba ni mu nekk waxambaane. Nit ñi daan nañ ko bàyyi xel, am na lu ñu njott woon ci moom, waaye xalaatu woon ñu woon ne ab yonant la, ndaxte jàppoon nañu ne yonant yi jeex na, li ñu naan la nabiya ba'di, xaatimu nabiyyiina wa imaamul mursaliin googu moo nekkoon lu xamante ne moo taxoon gaa yi mosuñu xalaat loolu ci moom. Ndaxte Sëñ Tuubaa dafa leeral baat boobu, muy galgal boobu ñu teg ci àddina, àddina di ko doxe, muy laa nabiya ba'di xaatimu nabiyyiina wa imaamul mursaliin googu. Sëñ Tuubaa dana huwa nabiyu wa rasul wal xaliilu wa xabiibu wal imaamu wa dalil. Kon nag Sëñ Tuubaa xamal na la ne nabiyu na la, rasul la, xaliil la, xabiibu, limaamu wa dalil. Mu ne kooku mooy ndawal Yàlla li, mooy yonent bi, te it mooy suma xarit, mooy suma soppee, te it kooku limaamu la tudd, waaye wa dalil loolu mooy doon tettalam, mooy tur woowu nga ma leen wax, muy turu limaamu, kooku mooy doon niñ koy xàmmee. Kon bu dellusee ku koy xaar ci yeneen tur wu du turu limaamu woo doo ko gis. Sëñ Tuubaa ne salli wa taslimaka yaa xawilu ala lisi suma turu doon Mahdi. Mu ne maa ngi julli ci ki nga xamante ne di ñaanal, di ko ñaanal xéewal ci sanga bu tedd bi nga xamante ne mooy suma wéeruwaay, te aw turam di Limaamul Mahdi. Kon ngeen xam ne Mahdi du doon wàlliyu, du doon xawsu, du doon nujabaaw. Kooku ku xamante ne bu ñëwee mooy doon kilifa ki Isa ibn Mariama bu dellusee, ab yonante wàllu du ko ilif, te wàllu yu du ko jiite, te mboolem yonante yi, yonte Yàlla Isaa kenn rek nekk njiitam, mooy Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te Muhammad moomu gaa yi wax naan du ñëw, du dellusi, waaye kookoo jox Cheikh Ahmed Tidiane. Ki gaa yi naan du dellusi, du ñëw, waaye kooko joxoon Abdul Xaadir Jeylaani la mu yor. Ki gaa yi naan du ñëw, du dellusi, waaye kooko joxoon Cheikh Omar ba mu ñemeñ. Waaye ki ñu naan du ñëw, Du dellu si ko jox Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa naka antal karimu annal xadimu dahru mu jéemu fa kasamaa yi, yow yaay ko tedd ki, maay sa jëwriñ, maay ki lay liggéeyal ci bépp béréb. Kon nga xam ne nag kon Mamadou dina dellu si du dellu si, kooku moom jaratu la wax. Bàyyi laay newul na beneen ab yonante la. Bàyyi laay bu taxoon ne beneen ab yonante bu boobaa ñu mën kaa déngat, waaye dana may Muhammadu Rasulullah, maa weexoon démb, maa dellu si ñuul tey, oote aji bo day la yaa marsal insi wal jinni inni rasul aleykum. Kon kenn mënu ko dàq, ndaxte bu ñu dàq ak yonantaam rek ne du Mamadou du dellu si, kon kenn dootu jàpp Seex. Seex nee na li mu yor sa Mamadou ko jox, Sëñ Tuubaa nee na li mu yor Mamadou ko jox. Kon Mamadou nag saa su nekk Mamadou mën naa ñëw. Waaw, ñu ngoon sa ngone ga, Yàlla def sang bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, bu ko bàyyee masaa yoon ni pour mu utal ko ay matta ut taxani, bu ko yaay masaa yónni pour mu taxanal ko, wala baayam yónni ko pour mu utal ko ay xer. Xer nag buñ koy wax mooy loolu yi nga xamante ne buñ ko daggee ci garab moom la ñuy samp ngir saxet yi wala mu nekk ay borne wala mu nekk ay poto wala ñu samp ko ngir mbaar si. Bu ko bàyyi masaa yónni, bu demee ay loxoy neen day indi. Bu ko bàyyam laajee Limaamu ani la ma la yónni woon, mu ne ko bàyyi nan la maa gore garab gu nga xamante ne bu ma ko jubee mu may sujjootal di ma sàbbaal na maan amaana amaana anta seydi awalina wal axirina. Waaw, ndiggam garab ñoo ko daan sàbbaal, te booba xale bu góor la. Kon kooku garab yi xam nañ ko. Seydi sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam mosoon na doxit sa tóngoor, di dox ba mu yàgg genn góor di ko xool, góor gi ñuy wax góor gi Mandaw Juuf, nekkoon góor Yàlla ba mag, di ko xool di ko xool ba mu yàgg mu ne cey Limaamu. Sanga bi ne ko sanga góor gi looy ceyu? Mu ne ko dara. Moo doxaat ba mu yàgg góor gi ne cey Limaamu, mu ne ko góor gi looy ceyu? Mu ne ko dara. Moo doxaat ba mu yàgg mu ne ko cey Limaamu, mu ne ko góor gi looy ceyu? Sa ceyu gi ñett na, kon nag wax ma looy ceyu. Góor gi ne ko Limaamu, dama xam ne xool naa la sa bopp di jàll juróom-ñaari asamaan, mu xool say tànk mu jàll juróom-ñaari suuf, ma xool si jëmm te wàllu ndijoor di nit, sa wàllu càmmoñ di malaaka, ma xool li ko tàmbale ci sa bopp ba sa wewu tànk sa yaram ñu bind ko Alxuraan. Moo tax ma ne cëy mooy ñetti cëy yi, ma xam ne doo nit. Bàyyi laay ne ko Yàlla war na la dencam, waaye góor gi ba ko wax yow nag boo génnee àddina nañ la suul sa sawub dëkk ba fa mu yem, man bu ma génne àddina suul ma sa penkub dëkk ba fa mu yem, ku génne àddina si diggante bi ma rob la. Kon bàyyi laay teeloon a xam alayhi salaam boppam, te boobu nag waxambaane la, wax yi ma lay wax yëpp boobu waxambaane la, demagul mag. Am na atte bu bàyyam waroon a teewe ji sa kadde ba nga xamante kaddi ba nga xamante ne moom lañ daan atte sa Dakar. Booba Thierno Mbaye Sylla moo fay atte, moo nekk attekat bi. Bàyyam bokk sa ña war a teew sa askanam ngir am na lu ñoom doo war a atte ci mbirum suuf. Bàyyam mën la dem. Boobu Limaamu am na mag, Biram Suur Thiaw mooy magam, ñoo bokk ndey ak baay. Boobu Seydina Limaamu alayhi salaam mu nga am 18 ans, waaye bàyyam Limaamu la yebal pour mu teewal ko sa atte booba, mu ànd ak mag dëkk ba ñu dem. Ba ñu demee àgg, Bàyyi Laay alayhi salaam booba 18 ans la am, boobu wooteegul, waxambaane la, mu bokk sa ñu dugg sa biir tribunal ba. Waaye ba attekat ba ñëwee muy Thierno Mbaye Sylla, ba mu ubbee téere ya dafa gëlëm, mënatu la gis, mënatu la xam ne muy atte ndax leer ga, leer gay tàkk ca bët. Ndaxte ba mu jàkkaarloo Limaamu sa biir xool ña nga xamante ne ñoo jóge Yoff, mu ne ani ña jóge Yoff, ñu ne ko ñu ngi nii, mu xool gis sa benn gone. Xam nga da koy frappé parce que waaye Yoff ñii ñëw ñëpp ay mag lañu, ay kilifa, mu gis benn xale si ñoom bu am 18 ans, loolu da koy frappé. Ba mu ko ne jàkk xool ko, Te la jàkkaarloo ba mu jàkkaarloo ndax Limaamu te la ko gëlëmal koro ba mën la atte ndax leer ka. Mu renvoyé atte ba ne na ngeen bàyyi ba mercredi bi ñëw ngeen dellu si. Ba Yàlla defee mercredi bi ñu dellu si, ñëpp dugg sa biir tribunal ba, Limaamu yem sa biti, daal di wéeru sa garab ga nekkoon sa biti, ñu koy wax garab ak dóodaal dóob. Ba mu sa wéeroo, góor ga daal di ubbi téere ba, Ceerno Mbay Sylla commencé atte, ubbi téere ba xool, gis jëmmi Seydina Limaamu sa téere ba. Jëmma jooju jàll taxta sara, maanaam jëmma ji jàll ba suufu juróom-ñaar, mu koy gis, jinne ya dar ka di ko sàbbal nakaan amaana amaana anta seydi awlina wal axirina. Mu teen siggi xool asamaan, gis jëmma joojo, malaaka yi di ko sàbbal ci kaw asamaan si nakaan amaana amaana anta seydi awlina wal axirina. Mu tëj téere ba commencé atte, atte ba atte ba jeex. Bi atte bi jeexee nag, sa la laaj waa Yoff ne leen am na jëmma joo leen àndaloon ba ngeen di ñëw muy xale, ane xale boobu ndax ñëw na? Ñu ne ko xale bi ñëw na kay. Mu ne leen anamu? Ñu ne ko mu ngi si biti. Si la Ceerno Mbay Sylla ma nga xamante ne moo daan atte si tribunal bi, si la génne dox dëgmal jëmma jooju. Ba mu ëgsee si jëmma ji, nuy wax moom, xool ko la ko tàmbale si kaw bopp waa kawari boppam ba si wewu tànkam. Ceerno Mbay Sylla nee na gisuma xale bi lu mu uutee Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, lu dul kii dafa xees, kii ñuul, kii weex, kii ñuul, loolu la ñu uute. Sa lekk sang bu tedd bi nuyu jàmm sante moom. Ceerno Mbay Sylla ne ko aw naa tudd? Mu ne ko Limaamu. Mu ne ko naa sant? Mu ne ko Thiaw. Mu ne ko kala sa baay? Mu ne ko Alsaan Thiaw. Mu ne ko kala sa yaay? Mu ne ko Kumba Ndooy. Mu ne ko fasante na ma yow kóllëre. Seydina Limaamu alayhi salaam na ko toogal, mu toog, ñu toog sa reenab garab ga. Seydina Limaamu ne ko Ceerno Mbay, ndax suñu jotaay bi max yow amul lu ma la fàttali? Ceerno Mbay Sylla mënu kaa fàttaliku, xelaat xalaat mënu ko fàttaliku. Seydina Limaamu ne ko Ceerno Mbay Sylla, ba nga amee 7 at sa daara ja di jàng, gént woon nga gént gu nga xamante ne da nga gis Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yax moom ngeen toog ci benn parasol, toog ci taatu parasol. Ceerno Mbay Sylla ne ko ah kay. Mu ne ko toogaay boobu mooy suma jataay max yow tey ji si taatu garab gi. Ca la Ceerno Mbay Sylla daanu jël. Xoolal lu nga xamante ne bala ko Yàllay woon booba xale bi xaaju la gane àddina, te yow mat nga ko bàyyi. Xale bi ñëw di la fàttali lu mel noonu. Kon xale boobu xam nga ne kii mooy ki nga xamante ne moom nga gisoon te moom la àddina gépp doon xaar. Kon nag ñu tegaat foofu suñu baaram ba Yàlla may ñu ñu dellusiwaat ci kàttanu suñu borom, àggali leen ndaw ak Seydina Limaamu ak guneem, ak it ni nga xamante ne noonu lay taxawee, noonu la ko Yàlla toppee, di ko teral, di teral ak dundam ba na muy nekk mag. Kon nag allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Barke Baye lay Seyd.
Li taxzaw bi xufraanin bi fadli Muhammad. وتؤتون الجنة بجاه محمد.